Boo gisee sama nooyo rek xam ne sama xol neexul, parce que chaque jour y a des nouveaux dossiers, mais dossier bi moom ñaanatuñu Yàlla mu am fi. Benn femme buy am doom la jaar ci ñàkk bakkanam à cause des assistants fële ci hôpital de Louga. Mu doon lu ñaaw lu ñu rafetluwul ci suñu Sénégal gii nii. Dañuy déglu yaayu Astu Soxna nga xool li mu wax.
Daal di ma woo la madame Sène, mu ne ko mu moo defal ko perfusion, mu daal di jàpp perfusion, xam naa métti bi jàpp, mu jàpp perfusion, daal di koy buddi sànni. Xam nga métti jàpp na ko, daal di sànni. Léegi sànni bi di perfusion, man ba mu toogaat ba dal, man ko yow aide boobu, man ko yow doo ñëw defal ko man salle d'attente la man ko yow seen salle boobu, man ko yow doo ñëw defal kii perfusion. Mun ma kan ci man ko Astu, mun ma man damaa sonn ci perfusion yi, lii la ma wax. Ndaw si.
Madame Sène.
Déedéet, aide bi. Waaw.
Moo ñu dafa sonn.
Waaw, perfusion yi. Mu daal di ñëw fekk daal di ñëw jëleeg man. Ma taxaw di ko xaar, di ko xaar, bu mu yàgg mu daal di jóg jëleeg man, mu ñëw fekk perfusion bi, xam nga ni ñu ko defoon nii, fekk dafa lii dafa buddee ko rek, dañ ko def waaye da ko buddi yëpp sànni. Mu bàyyi koy xool, mun ma nii mu ko dindee, du man maa koy defar. Waaw, billaahi azim. Aide bi ci boppam. Su ma ko gisee mën naa la wax mu ngi nii ma kii. Mun ma du man maa koy defar ci boppam. Man ko ah doo ko defar, mun naa man ko yéen kon yéen, man ko waa yéen kon lu seen liggéey. Waaw, man ko waa yéen, waaw. Waaw nii, man ko waa yéen loolu mooy seen liggéey. Du lii mooy seen liggéey, yéen ku leen soxla, bu leen wax lee defal leen, ngeen war koo defal, xanaa loolu mooy seen liggéey. Mu ne man de du man maa koy defar. Man ko kon yéen da ngeen di fo, liggéeyu leen. Mu ne ca tone, man ko ay kon da ngeen di fo, yéen liggéeyu leen. Lii wax naa ko. Keneen ki daal ci tone, mun ko bu ko tontu. Man ko duma tontu. Mu daal di dugg seen salle de garde, daal di toog. Defaruñu perfusion, defaruñu perfusion, ne bu nekk ak métti tam, ak métti tam, métti tam, bu mu gën a métti, gën a takkaar naa si. Ndeysaan, mun ma wool ma madame Sène, seen Yàlla, madame Sène, benn ndaw suñu opéré woon pour mu ñëw di ko def ay perfusion. Mun ko madame Sène, mu siggi, mun ko waaw, mun ko waaw, maa ngi ñëw. Mu daal di ñëw. Madame Sène bu mu ñëwee, baa koy waxaal loolu, mun ko madame Sène, da ngeen may opéré, ngir Yàlla opéré leen ma. Man sonn naa, man mun li may sentir, ba rek maa ko yëg, li may yëg rek maa ko xam. Man sonn naa de, sonn naa trop. Man mun maa ci mu toll, maa ngi pat, maa ngi miir. Munu maa toog, munu maa taxaw. Wax loolu. Léegi madame Sène daal di ñëw. Bi mu ñëwee, baa koy wax loolu, daa ko expliqué, mun ko Astu, li ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Du ma ci dellu gannaaw. Li ma la wax, wax naa la ko ba pare. Suba lañ la programme, expliqué naa ko, foofu laa yem, daal di dem yoon. Noonu. Buñ la op, suba la ñu op, mun ko est-ce que man suba dina may fekk? Li ko wax carrément. Ndaw Astu su moom daal di wax loolu. Mu daal di tëdd. Mu daal mooy tax bu yàgg daal ma wool ma Modou Mbuub, ma woo Modou, jëkkër ji, ma woo Modou, Modou dikk. Mu daal lan la moo dikk, mu ne ko man Modou Mbuub sonn naa de, man sonn naa, li may sentir man métti na, sonn naa, yëkkati ma. Modou Mbuub daal koy yëkkati, mu jàpp ci Modou Mbuub, mu ne ko ko xoj, xam nga métti bi jàpp war, mu jàpp ci jëkkër ji, xoj ko, xoj ko, ndeysaan métti bi jàpp. Mu jàpp ci Modou, jàpp ci Modou, xoj ko, di ko xoj, di ko xoj, ba mu yàgg mu gestu daj ci moom. Mun ko Modou, mun ko ah, mun ko baal ma àq, Modou Mbuub, Modou Mbuub, mun ko ah, baal ma àq. Modou mun ko baal naa, ba muy ñetti yoon. Mu gestu daj ci man, ni ma mais, xam nga mais la may wax, du ma wax yaay. Mais, mais, ma ne ko daal, mun ma baal ma àq, man ko baal naa. Dégg nga? Mu daal di Modou Mbuub la ko tëral. Ba sage-femme daal di koy séen, daal di séen ko noonu muy def noonu. Daal di ko, eh, Astu yaa ngi nii di def nii. Damay bàyyi, damay génne ñi ngay def, damay génne sa yaay, génne sa jëkkër, ma desee maag yow. Daal di wax loolu. Wallaahi azim. Daal di koy wax loolu. Mu daal di Modou Mbuub tëral, Modou Mbuub daal di koy tëral. Mu dem ñu seen salle li ñu xool. Ba mu yàgg ñu dem seen salle de garde dem toog. Modou Mbuub daal di génn, ñu dem seen salle de garde daal di toog. Mu daal di Modou Mbuub tëral, Modou Mbuub daal di koy tëral. Bi ko Modou Mbuub tëralee, mu daal di ëbbatiku. Daal di ma, mais ëpp ma, man damay tàng, damaa pat. Ma jël sama sër di ko ëpp, may ëpp, di ëpp, di ëpp, di ëpp ba mu yàgg ma gis yëngatootul, deful dara. Ma ne waaw, aale mi doon yëngatu bat bat sànq ba yëngatu. Ma daal di xool, gis dara li neem. Ma ne ah, man ko kii kay dem. Ma daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, kii kay dem. Lu man rek maa ko xam, man ak Yàlla. Dañoo dagg sama xol, sama xol ci boppam la ñu dagg. Dañoo tas sama yaakaar, dagg sama xol. Te xale bii dañoo tas yaakaaram it. Yaakaaram nañ tas de, tas nañu yaakaaram àddina, tas yaakaaram àllaaxira. Te man sama xol lañu dagg. Dagg nañ sama xol bu baax a baax, waaye du ma leen ko baal ilaa yawmi diin abadan. Waaye damaa bëgg nag yoon def liggéeyam. Te bu ma kenn ñaan intervention.
Xam nga ne lii dafa ñaaw ci suñu gaal. Même cas boobu noonu moo dal Bijou Ngoné ak ay yeneen moroomu jigéenam ñuy fàtte ay ciseaux ci seen biir bay jaar ci ñàkk seen bakkan.
Lu ma diis nag pour ma wax ko. Waaw, lu ma diis loolu sax pour ma wax ko. Sama mbokku taalibe ba la toog, su ma jumulee bokk na ci ñi ma set si woon hôpital. Kii toog sa lu bëla li bizarrement. Daf ma yóbbu fu sori. Man dama ko dund ñaari yoon. Sama taaw bu góor ci laa ko perte. Fii hôpital Principal.
Allahu akbar.
Te je vais citer des noms. Man tur laay wax parce que sama gynéco René Bénis la tuddoon. Demoon nañ ba Grâce Savoy mi nga xamante ne moom moo yoroon IPM bi, dañ ko porté woon plainte. Parce que bi may njëkk perte, daanaka man sama premier mariage def naa 6 ans de mariage. Sama borom kër bi ma amoon demoon na ba personnel bi ñuy tas, bi ñuy divorcé, dama lay wax motif bi. Sa morom yëpp a ngi am doom, amoo tout tànk la. Pape Sidi, dégg nga loolu de li ma wax.
Sa morom yëpp a ngi am doom, amoo doom.
Waaw.
Bi may perte Serigne Saliou, maa ngi nekk xale, maa ngi am 16 ans. 16 ans, gone gu yor këram am 16 ans, pour nga xam ne que yow mi yaa ngi matu. Donc ku musta dund matu da nga naan exactement est-ce que lii may def nii matu la, wala poche d'eau bi rompre nii, est-ce que loolu la. Messe de me rappeler mi ngi doon door a xew, du ma ko fàtte. Barki Cheikhul Khadim, ma envoyé ko messe de me rappeler. Jàpp na ni maa ngi sama kër yaay, mu rappeler sama yaay. Non, sama yaay laa envoyé, laa woo messe de me rappeler bi, dem ci moom, mu rappeler sama borom kër muy liggéey. Mu ne ko Bijou mi ngi kër ga normal. Fekk man li ma sentir ba gis ko, man moom laa ko doon wax ne ko lii lan la. Fi ma nekk sama biir kër, xaw ma ni man mii li may def nii mat la. Mi ngi tàmbali 20 heures, du ma ko fàtte ma ko, jour 1er janvier. Le 2, bu ma fi nettalee trajet bi yëpp dafay daal di gudd. Le 2 bi ñu xëyee dafa nekkoon samedi, mais gynéco bi ubbi na, maa ngi dem ci biir hôpital bi, dem naa ci cabinet fii place de booy dem, boo passé ex tribunal bi, station Total bi, immeuble su ma jumulee air xaw ma naka la immeuble xaw ma naka. Non, en face Salama assurance su ma jumulee. Foofu la fi nga xamante ne foofu la cabinet am nekkoon. Bi ma ñëwee fekk ma ko fa, dama dem automatiquement fi nga xamante ne moom mooy principal. Li ma dund principal laa ko dundee. Imagine toi, te man fa laa juddoo. Ma ngay tudd pavillon Saint-Louis à l'époque, principal. Xanaa ñi fi màgg xanaa ba xam nañ ne ba may judd pavillon Saint-Louis yooyu ñoo amoon de. Chambre 11. Bi ma demee, sage-femme bi nga xamante ne moom moo ma doon jël, il est mu ne ma yaa ngi matu. Non seulement ni ma accueillir, yéegal toog, yow xamoon ni da ngay ñëw pour wasin si xanaa. Ma ne ko xaw ma ci dara, maa ngi nekk xale, sama borom kër mi ngi nekk xale.
Yaa yóbbu sa bopp.
Sama kër balaa maa egsi fi nga xamante ne moom mooy salle d'accouchement bi, mënuma laa wax ni mu toll. Te ñi may setaan xam ma dëgg, xam nañ leen kii li muy wax dëgg la. Bëgguma ci sax di ci sori. Bi ma accouché, ni mu téyee xale, man bi may ñëw dama jàpp ni moor ku indiwul bakkan laay indi, parce que li ma sañee ci yoon bi ak li ma gis yëpp ak li ma dund yëpp, traumatisme bi ma àndal yëpp, bi may egsi, dama ne woon man damay ñëw pour loo xamante ne ëmb bu yàqu la, ñu changé leneen. Bi mu ñëwee ne ma yow sa doom bi dafa tuuti, dafa naan liquide am yo, dafa naan ci liquide bi ba mu ëpp. Ci parentère bi la jollu xale bi pour mu dem couveuse. Pape Sidi, ñi ngi may setaan. Ci parentère bi la ko jollu comme gris bi nii rek nga jollu xale bi. Yow sa doom bi dafa ndaw, jël am na doom bu góor. Pape Sidi, xale ko am 16 ans.
Traumatisme.
16 ans, Pape Sidi, nga gestu ni kii am na doom bu góor. 2 jours ñu ne la xale bi décédé na, kooku du décédé. Beneen bi ci topp.
Micro-trottoir, à vous l'antenne.
Ndax hôpital Sénégal lu bëri dañuy négliger patient yi, ndax nit ñëw na mu ngi lay wax dara mu ngi koy métti, boo si mënul dara transféré ko ba nga laaj ci médecin lii chef bi mu lii ko fekkee yow ba. Mais sage-femme lu bëri duñ sax lijjanti nit ñi. Boo ñëwee wax lu la métti, ñu xool la, toog la, bàyyi la foofu nga toog ba heure bu la neex ñëw. Ñoom daal lu leen neex daal la ñuy def daal.
Waa li xew Louga moom metti na trop, parce que bakkan dafa fort, surtout en tant que personnel de santé. Am na beneen taxawaay bu mu waroon mën a taxawee bu dul boobu. Ba pare rafetul ci suñu image daal, c'est vraiment injuste. Ñun daal li ñu bëgg mooy que justice soit faite. Ba pare il est vraiment nu mu tuddati sax, ñun mën nañu wax ne ñun nouvelle génération bi, ñun ñu rêvé doon ëllëg ay personnel de santé, ñaanuñu Yàlla di dund dund bi. Kon en tant que ñoom suñuy mag, en tant que ñoom ay personnel de santé, dañoo war a wane un bon exemple ba ñun bu ñu ñëwee ñu xam ci yoon bi ñu war a mën a jaar. Ñun ay assistante infirmière lañ, ñoom ay sage-femme, ñun ñoo war a mën a ñëw topp seen ginnaaw. Ñoom ñoo ñu war a mën a wan ci yoon bu ñu tegu. Comme genre assistante yi fa nekkoon, bu ñu gisee moom ni mu doxalee, ñoom du ñu am beneen leçon bu ñu ci mën a tirer lu dul di def comme moom li muy def. Ñun daal dañoo jàpp ne c'est vraiment injuste que justice soit faite. Ñun dañoo jàngal éthique ak déontologie, kon dañoo war a jàpp ne dañoo war a dox ci droit ak ay règles.
Faute o, docteur o, sage femme o waɗi faute, parce que on wawno haalande on haala tan ha wawa weltade hen, faama ko woni e dow muɗum. Kono no haaldiri ni fewani, ko ɗon woni faute makko kanko sage femme o. Kadi date moɓe mbi mo hokkano o, on date timmani taw.
O fonno haalande on tan ha faama, on kam anda kañum date mum arani, wadde wona ɗum ɗon, o waɗa ɗum soulagé tan dal. Kono noon o waɗirani comme noon. Kadi yimɓeɓe potani dal, ko ɗum woni problème o. Bon, ñaagui Allah tan yo Allah waɗ en jaam.
Selon moi moom nekk loo xamante ni dafa garaaw na daal, waaw, et en plus c'est pas normal et c'est aussi une négligence. Comme wax na ko, mi ngi yëg ay douleurs intenses te césarienne bi moom c'était pas programmé pour ce jour. Comme mi ngi yëg ay douleurs intenses, waroon na ko jël en charge, jéem mu xool nu muy calmer douleur yi, wala genre bu xamul nu muy def mu transférer ko beneen hôpital, voilà.
Lii rek dafa war a tax ñu fonkaat suñu yaay, ñoom ñi nga xam ne ñooñu ëmb 9 weer, ñu leen di sonal, di leen mettital te duñ ci wax dara. Benn jour ñëw nga ni leen di mettital, di naqaral seen xol, bu ñu waxee lii nga wax lee, bu ñu awee fii nga aw fee, di leen mettital. Lii ñu daj ci suñu accouchement rek war naa mën a tax ñoom lu ñu joxoñ nga dag. Moo du jëkkëru victime bi ak yaayu victime bi, yal na leen Yàlla may xolu muñ, te lii Yàlla bu mu fi gaawatee am, Yàlla bu mu fi amati sax la ñuy wax, parce que lii metti na trop te ñaaw na trop ci doon Sénégal. Nga dem ci ay hôpitaux, ñu lay wax demal lii, defal lii, dañ la préparé pour suba. Ko war a opéré waroo ko préparé pour suba. Wasalaam.